Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne moo assasatul Wafa bi huquqil iman moo ciy ànd ak yéen, di ci dalal ay boroomi xam-xam ci ay thèmes yu wuute ngir ñi nga xamante ne ñooy déglu ñu mën cee jariñu. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk ñu wax Sëriñ Babacar Ngom, bàyyi ko ba fële ca Kaba ci wetu Thiès, ngir mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy al ibdaa al fanni fi shi'ri Cheikh al Xadim, muy xeriñuk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci wàllu taalif. Kon tomb boobu incha allah moom la Sëriñ Babacar Ngom fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek ñu tënk aslëf ci lu gàtt rek ci ay yëngatoom. Mu tàmbulee njàngum alxuraanu karimam foofu ci dëkk bi nga xamante ne ca cosaanu muy Kaba, waaye nag jaar ci yeneeni bërëb yu wuute ci wàllu njàngum alxuraanam, ñu mën cee tudd dëkk bu ñuy wax Njongeen. Waaye ci biir loolu la tàmbali tamit njàngum xam-xamam, tàmbalee ko foofu ci dëkk bi mu cosaanoo muy Kaba googu noonu, ci daara ji nga xamante ne Sëriñ Murtada moom Sëriñ Tuubaa moo ko sos, muy institut Al Azhar. Kon foofu la njëkk a tàmbalee njàngum xam-xamam. Waaye bi mu tollee ci war a def certificat de fin d'études, ci la jóge foofu dem ci institut Al Azhar bi nekk ci Bambey ngir defe ji ko foofa. Yàlla baaxee ko tamit mu am ca lam doon sàkku. Waaye ci même année boobu nga xamante ne ci la def certificat, ci la def tamit candidat libre, war a def brevet, defee ko ci ittihadul jamiyat al islamiyya, muy union des associations islamiques du Sénégal, muy concours bi nga xamante ne ñoom moom la ñu organisé ngir ñi nga xamante ne ñooy jàng mën ci am ay diplôme. Mu def candidat libre foofu, Yàlla baaxe ko mu amee foofu brevet de fin d'études. Waaye ci loolu tamit ci la jógee dugg ci institut Al Azhar bi nga xamante ne moo nekk Thiès, def fa benn at foofu tamit mu am fa shahada al i'dadiya, muy brevet d'études. Kon ci benn at boobu wala ñaari at yooyu rek am na ci certificat, am fi ñaari brevet. Waaye tamit bi mu duggee ci institut Al Azhar bi, ci at moom mu doon defee shahada al i'dadiya, ci la defee candidat libre tamit ci ittihadul jamiyat al islamiyya boobu noonu ngir def fa bac. Yàlla baaxee ko mu am tamit bac ci année boobu noonu. Waaye nag teewu ko continuer wéyal am njàngam ci institut Al Azhar boobu nekk Thiès, ba Yàlla baaxee ko foofu moom tamit mu am fa ashahada asthanawiya, te mooy baccalauréat. Ginnaaw bi mu am baccalauréat nag ci institut Al Azhar bi nekk Thiès, ci leen ko jël mu tàmbali jàngale ci biir institut Al Azhar. Ñu yóbbu ko fële ci dëkk bu ñuy wax Ngumba Ngewul, mu tàmbali jàngale foofu. Waaye ci biir bi mu nekkee di jàng école tamit, taxul woon mu yem ci njàngum école moomu noonu. Dafa boole woon njàngum école mi ak njàngum majalis, fréquenté ay boroomi xam-xam yu bari yoo xam ne ñu ràññiku lañu ci wàllu googu noonu. Ñu mën cee lim Ku ñuy wax Sëriñ Dame Ndiaye, mën cee lim tamit ku ñuy wax Sëriñ Insa Mbacké moom Sëriñ Ibra Khoudia. Mu daan dem tamit ci béréb yi nga xamante ne yaakaar nañ fa xam-xam boobu noonu, mu fa daan balluloo aslëf ci wàllu xam-xam boobu. Ñu mën cee lim jàkka ji nga xamante ne moom la ñuy tuddee jàkkay murit te mu nekk Thiès ci njiitul Sëriñ Saliou Touré rahmatullah alayhi. Foofu tamit daana fa dem di fa sàkku xam-xam. Ba tey tamit mën nañ cee lim dëkk mu ñuy wax Ndaam. Ndaam di dëkk boo xamante ne Serigne Mor Bassine Sy mooy ki nga xamante ne moo ko sos. Foofa tamit nekkoon na fa daan fa sàkku xam-xam. Mën cee lim tamit dëkk bu ñuy wax Buufan. Foofu nga xam ne waxtu wi ñuy wax ak yéen moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo fay jiite ca jumaa ja nga xamante ne moo nekk foofu. Ak yeneen i boroom xam-xam yoo xamante ne fréquenté na leen, kenn ku nekk mu tànq ci yow aslëf. Waaye tamit biñ ko tànnee boole ko ci jàngalekat yi nga xamante ne ñooy jàngale ci institut Al Azhar, taxul nag mu bàyyi ab gëstoom, ndax bi mu nekkee Ngumba Géwél dafa jàng at rek la fa def. Yàlla baaxe ko mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu jël war leen a tàggat ngir ñu mën a jàngale ci école yi nga xamante ne gouvernement bi moo koy saytu, muy li ñuy wax volontariat. Kon mu jàll ci concours boobu noonu def formation. Bi mu defee formation ba noppi ci lañ ko yóbbu nag fële ca IEF bu Koungheul, muy jàngale foofa ci école yi nga xamante ne gouvernement bi moo koy saytu. Mu def fa lu toll ci 5 at, waaye ci biir 5 at yooyu noonu Yàlla baaxe ko ba diplôme yi nga xamante ne moom la ñuy sàkku ci ab jàngalekat mu am ko ngir ñu wane ne moom kat ku xereñe la ci wàllum njàngale, diplôme yooyu Yàlla baaxee na ko ba mu am ko foofu noonu, muy li ñuy wax CAP, muy certificat d'aptitude pédagogique. Waaye ci biir loolu tamit Yàlla baaxee ko mu bokk ci ñi nga xamante ne admis nañu ci bagu Soudan. Waaye tamit teewul bac bi nga xamante ne gouvernement bi moo koy organiser, mu bokk ca ñi nga xamante ne jàlloon nañ ci bac boobu noonu. Bi mu jàllee ci bac boobu noonu ci lañ ko orienté nag ci université Cheikh Anta Diop ngir mu continuer am njàngam foofu. Yàlla baaxe ko mu jàng ci université Cheikh Anta Diop ba am fa licence, am fa master 1, am fa master 2. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi inscrire ci benn université bu nekk fële ca Malaisie, topp ci université bu islamique bu nekk Madina Munawara ngir def doctorat. Kon mën nañoo wax ne moom ba léegi dañul di gëstu, dañul di jàng, waaye nag dañul di jàngale tamit teg ci. Fi ni ñuy wax ak yéen tamit ñi mi ngi liggéey ci IEF bu Thiès, di jàngale ci dëkk bii nga xamante ne moom la cosaanoo muy Kaba. Waaye nag yemul ci loolu, mën nañoo wax ne moom gëstukat la, bindkat la, waykat la tamit teg ci. Ndax def na ay gëstu yu baree bari ci ay fànn yu wuute. Ñu mën cee lim an-nahda al ilmiya fil muridiyya, mën cee lim tamit al himma al aliya, mën cee lim tamit at tarbiya ar ruhiya, mën cee lim tamit ar ramzu as-suufi yi. Kon yooyu yëpp ay gëstu la yoo xamante ne moom ay bunt la yoo xamante ne def na ci ay gëstu ngir jëriñ ci ay mbokki jullitam. Ba tey tamit ci biir association islamique yi nga xamante ne ay mbokk ñoo ko sos ngir jariñante ci seen biir, ci biir association yooyu noonu ma nga cay liggéey liggéey bu am solo. Ndax am na association bu ñuy wax Faydu Akabiri Salihin, moom membre la ci association boobu. Waaye nag jiite ci tamit ci benn banqaas boo xamante ne ci biir association bi la bokk, ñu koy tuddee Muntadal Fikril Islami yi, mooy ki nga xamante ne moom mooy jiite banqaas boobu noonu, te mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk Ñuy saytu ak di xalaat lépp loo xamante lu jëm ci wàllu xam-xam la. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jataay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bii ma wax léegi, muy al ibdaa al fanni yi fi shi'ri Cheikh al Khadim, muy xereñu Sëriñ Tuuba ci wàllu taalif. Kon li ñuy def rek moom mooy dañ koy jox kaddu gi ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala ashrafi al-anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wat tamkin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an mawlana al-abdi al-xadim alayhi akbaru ridwanullahi taala al-baaqi al-qadim. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sun jàmbaari lislaam ji Cheikhana Ahmad al Xadim alayhi akbaru ridwanullahi taala al baaqi al qadim, ñu ngi yëkkati nuyoo yi gën a sell te gën a màgg, jagleel ko ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikhna Muhammadinil Muntaqa xafidahu llahu taala wa raah, waaye di ko teg ci loxool kilifa gi nga xam ne moo toog jataayub Mawlana Cheikh Ibrahim al Adudul Ayman di Sëriñ Bachir moom Cheikh Ibrahima Faati, di ko teg ci loxoom mu jàllale ko ci booleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci pàkkub Sëriñ Tuuba bi di pàkkub Cheikh Ibrahim di Daarul Muxti, di ko jagleel kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp, waaye di ko jagleel suñu bokk yi taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne ñàkkul ñu baree bari am nañ ak gindikoo ci ay warab wala sax ci dëkk bi, rawatina jamono ji ma fi nekkee féete fi di yëngu ci wàllu gëstu. Ku ci mel ni Sëriñ Ahma mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi, waaye àdduna bi yëpp xam nañ ko ci taxawaayam ci diine, ñu koy jagleelam nuyoo ak ay ziyaara, waaye di ko jaajëfal ci taxawam ci lu jiitu tey jii ci sunu wàll, ngir ne yitte gum yitte woo kuy yëngu ci xam-xam, mooy Sëñ Ahmad Mbàkke moom Sëñ Murtada ak bokkam yi bokkal dëkk bi, ñu mën cee lim ko mel ni Sëñ Daam Faati moom Sëñ Abbas, nga xam ne xamante woon nañ ca université, ak Sëñ Koso moom Sëñ Karaam, Sëñ Abdourahman, ak bokki dëkk bi yépp, ak suñ bokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci baar yi di waa kër Sëñ Mor Jëbu Mbakke ci xalifa ba di Sëñ Mamor, ak bokk yam bokkal foofu yépp ci Sëñ Hamza ak ñépp, waaye di ziar Sëñ Maam Cerno Diop Mam baax fële ca sanc ba, ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñépp, di ci jiital suñ kilifa gi nga xam ne suñu mag la di Sëñ Muusa, ak al imam mi nga xam ne mooy jiite ci dëkk ba, ci imaam yi dëkk ba la bokk, di imam màggat, ñëw moom it di suñu kilifa ànd ak ñun, ak suñ bokki taalibe yi Sëñ Baara mi nga xam ne moom teew na fi ci turu Fayda Akabiri Saalihin, ñu koy jagleel am nuyoo, waaye di ko jagleel booleem bokki Fayda Akabiri Saalihin ak seen kilifa gu mag googu fa nekk di saytu liggéey ba di Sëriñ Moustapha Diop al Kokki, waaye di jagleel ab ziyaar Sëriñ Alxaaji Saalix ak Sëriñ Mbakke Madina ak bokk yi fi fekk yépp nag, Sëñ Basiir mi nga xam ne suñu ñëw ci dëkk bi di gëstu ca jamono yu yàgg ci moom la jaare woon, di suñu mag di jàngale fii ci dëkk bi, di Sëñ Basiiru Fay Ak ñi mu bokkal nekk ci dëkk bi, Sëriñ Daawda Dia ak mboolem jàngalekat yi. Waaye di jaajëfal it ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu tedd bi, nga xam ne boobu ba léegi ñoom la doon jokkool ci taxawaay bi. Di jégalu bu baax nag, xam naa guddal gi, waaye ñu ngi ziar mbooleem ku teew ci jataay bi rek, di jaajëfal ñëpp. Di ñëw kon ci thème bi nga xam ne moom la bokk yi sàkk woon ñu taxawee ko, muy al ibdaaul fanni fi shi'ri Cheikh al Xadim. Bokk mi leeral ko leeral gu am solo, muy xereñuk sëriñ bi ci wàllu taalif, rawatina ci anam gi ñuy wax fent. Muy fent di lu ñëpp xam, di loo xamante ni naka jekk ku tudd taalif tudd ko, waaye nag am ci geneen pàcc goo xamante ni amaana nit mën naa xóot lool ci taalif te du am ab jéego bu gudd ca wàllu googa, muy al ibdaa, di loo xamante ni sëriñ bi jëmmal na ci yu ama ama am solo. Kon ngir taxawee jataay bi, dañuy tënk ci yenn tomb rek. Ba ca jiitu di xamle lan mooy al ibdaa, di fent. Waaye comme dañoo wax al ibdaaul fanni, muy fent waaye ci wàlluk fànn, nga xam ne mooy lu taaru loo xamante ni dañ ko nose, nañ ko war a nosee ba mu mën a am jublu ñépp. Ñu xamle lan mooy fànn, waaye doog caa jóge nag jàll ci sëriñ bi, jëmmi fent nan la ko dunde ak yenn yi nga xam ne fent na ko. Waaye ci biir nag ñu nar cee jukki insha Allah taala ay xaside yu am solo yoo xamante ni yenn yi junj na ci ay bayit, yenn yi moom daanaka mën nañ ne xaside gi yépp fent la, bu ci mel ni assiinu mu'jama. Kon al ibdaa buñ ko waxee muy fent, xam naa di jéglu bokk yi bu baax ci kàddu gi, xam naa am soj mu ñu daaneel démb ba tey moo waral kàddu gi di xaw a naqari, ñu ngi koy jéggulu. Bu ko defee fent doon loo xamante ni lu ama ama am solo la ci mboolem xeeti fànn gu nit di jëfandikoo ci wàllu xam-xam ak sax lu génn xam-xam ci niñ ko mën a waxee, bu dee luy jëm ci ay këyit lu ñuy bind. Doon loo xamante ni lu am cëslaay lu yàgg la. Buñ xoolee ñaari warab yi nga xam ne daañu cay delloo xam-xam ci lu baree bari, muy li ñuy wax al bi al arabiya, di réewi arab yi cay bu jëkkoon ak la ko waroon, ak li nga xam ne moom la ñuy xamee ci suñ jamono ju mujj ji ci al gharb, muy réewi nasaraan si. Fu ci nekk rek boo xoolee di nga gis ne li ñuy wax al ibdaa luñ jox wàccuwaay la ci seeni gëstuy xam-xam. Mën nañ koo dooree ci ñi ñuy wax al igriq, muy grec. Mu doon loo xamante ni seeni pénc luñ ca daan bàyyi xel la lool, nga xam ne xeeti fànni fent yan daan amal ci wàllu xam-xam, rawatina xam-xam bi ñuy wax al adab, muy littérature, lu ci baree baree bari xeeti déggi ni fànn ibdaa ci fi ñuy wax réewi tugal yi, ci foofa lañ koy balluloo. Ñu indi ci ay taxawaay yu baree bari, ay woroomi xam-xam yu baree baree bari rotal ci ay gëstu. Ñu man cee tudd Aristote, waaye man cee tudd Emmanuel Kant, man cee tudd ñu bari ba ci boroom xam-xamu littérature bu siiw boobu ji nga xam ne ñu ji baree bari dañuy delloo wàllu xam-xamu littérature Ci moom ci France, mu def ci ay taxawaay yu ama ama am solo. Ci biir barab yooyu noonu ñu jokkalante ca ay xeeti xam-xam. Xam-xam yooyu di law di law ba tasaaroo ci barab yu baree bari. Waaye ku ne xam na ne ci al awsat al arabiya, muy réewi arab yi, lu jiitu lislaam ca mag ña naka jekk fent luñ yitteeloon la, luñ joxoon yitte la. Bu ñëwee ci wàllu littérature, mën nañ cee tudd lu baree baree bari ci borem woykat yi nga xam ne ñoo jiitu woon, ku mel ni Imrul Qays ak ñu mel ni ñoo moom. Ibnu Xizaam nga xam ne junj na ko, te udaba yi di wax ne bu doon ko nag Imrul Qays wuy bayitam boobu muy wax ci Ibnu Xizaam, amaana duñ xam kan mooy Ibnu Xizaam, ca wax jam waxan ne uja ala talalil muxil laallana nabki diyaara kama baka Ibnu Xizaam. Muy ay fent yu ama am solo, muy albukaau ala al atlal. Waaye yeneen yoo xamante ni ñoom Imrul ay sos nañ ko, Imrul Qays ak ñoom Nabiga Zubyaani ak ñi nga xam ne ñoo tolloon ak ñoom, ku mel ni al Ansa ak ñeneen ak ñeneen, indi nañ ci ay taxawaay yu am solo. Xëy na buñ demee ba ci biir mën nañ cee junj dara. Fent moomu nag, buñ delloo ci li nga xam ne ci lañuy sukkandikoo sunu gëstu, muy làkku arab, dañuy xamle ne am mooy li nga xam ne mooy ballulu wala bokk sos lu bees loo xamante ni kenn jiituwu la ca, yaa ko njëkk a def. Moom daal dañuy wax ne kon mu ngi mel ni lu nekk ci adam nga xam ne amut nga amal ko. Ñooñu nag ku mel ni boroom lisaanul arab tudd na ci ab taarif bu ama am solo. Ginnaaw junj googu mu am solo, mu junj ci loolu te mu am solo lool, mooy lan mooy fent? Mooy jële loo xamante ni dañ ko fent te amul benn misaal mu ko jiitu, mun mën a sukkandiku ne ca lee la jóge. Ñu baree bari ci waromi xam-xam yi ànd nañu moom ci wàllu googu. Boo demee ci aturaas al arabi al islami, muy li ñu donnoo ci lislaam ci xam-xami arab yi, dañuy dellu ci alquran lu baree bari. Suñu borom di wax: qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waxal ne man de nekkuma bid'a ci rusul yi, yonent yi, mooy nekkuma yonent boobu dama xëy rek ngeen gis ma ma ne ab yonent laa, kenn mësuma jiitu ci yonent. Ñoom ñu déggee ci ne kon de liñ ne ibdaa mooy lu amul misaal ci li ko weesu. Ñu ne kon yonent bi suñ borom junj na foofu ne qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, xam lees na ne kon ndekete bid'a mooy loo xamante ne lu yees peq la, loo xamante amul misaal mu ko jiitu. Te kon dañ cey jàngate ne moom kat ab yonent la, waaye am na yeneen yonent yu ko jiitu. Waaye am na ci boroomi xam-xam yi ñoo xamante ni dañoo xamle ne ibdaa muy fent mën naa bañ a tënku foofa rek. Ñu ne ibdaa mooy jël dara ci loo xamante amul menn misaal mu ko jiitu, waaye ibdaa mën naa am ci cëslaay loo xamante ni danga cey sukkandiku jël dara, maanaam sos ci leneen loo xamante ni lu yees lay doon ca biir loola aman ba noppi. Nga xam ne kon wuute gu sew moo fa nekk. Ñii dañ ne dara amut, nga génne dara teg. Ñii ne déedéet, dara day am, waaye nag nga fent ca leneen loo xamante ni ca lee nga ko sukkandikoo. Moom lañuy wax min al adam an tanfaxa ruuxan fi shay'in mawjud, loo xamante ni lu nekk la ba noppi, waaye nag am na leneen loo xamante ni juddoogut ci wàllam, nga daal di juddu ci lu ci leneen wal ca ruu, maanaam nga amal leneen loo xamante ni da nga ko sukkandiku ca la jiitu woon. Muy ay taarifaat yoo xamante ni mu gudd mu gàtt dañ koy laltaaye rek Ci ne li ñuy bëgg a wax ci ne sëriñ bi indi nay ibdaaat ci al adab al Arabi, fent na lu yees peq ci xam-xamu arab, rawatina domaine bi ñuy wax adab di littérature, ñu delloo ko ci taarif yooyu muy ay cëslaay lu dër. Waaye buñ toppee ibdaa moomu, dafa am baat boobu daal lëkkaloog moom lool, nga xam ne ñaare fu ñu leen di tudd ñaare daañu leen faral di boole, muy al fann. Fann nag mooy mbir moo xamante ni lu ñu jàpp la, taaral ko ba mel na mu war a mel. Buñ ko doon xamle lu yaatu la, ndax fànn moom domaine boo dem rek mën nga ko caa gis. Moom la tubaab yi di wax art. Artiste di nga gis ñu ne artiste comédien, waaye dañuy wax artiste boo xamante ni ci way lay yëngu, kee di yëngu ci dessin, kee di yëngu ci leneen, kee di yëngu ci leneen. Waaye ñun bi ñu ci ñor dëgg-dëgg te yitteel ñu ci mooy fànn bi nga xam ne moom la woroomi xam-xam yi jël cuube ko seen mbind yi ci al adab. Moo xam dafa nekk ci fànnuk wesar muy prose, wala mu nekk ci fànnuk woy muy poésie, muy ash-shi'r wa nasr, nga xam ne ñoom ñaar ñooy ñaari fànn yi nga xam ne ñoo séq al adab. Moom fànn moomu nag buñ ko dee xamle mooy loo xamante ni dañ koo jël defar ko bam jekk, waaye ci xelum ak jëfiinu aji ñawum xel lay doon, aji xareñe la muy def. Moo xam fànn gi muy def lu jëm ci xam-xam la, moo xam lu jëm ci dessin la wala leneen lu mel noonu. Doon loo xamante ni it boroom xam-xam yi yittewoon nañ ko lool, ba nga xam ne dinañ faral sax di wax al fànn jublu ci xeeti xam-xam yi nga xam ne ci wàllu littérature mooy li nga xam ne moom lañ ca daas ba mu rafet lool, nga xam ne mooy al fannu shi'ri ñu wax ko, wala al fannu nasri. Te Sayyid Qutb moom jox ko wàccuwaay wu am solo ci ay gëstoom, daan ko yittewoo lool ci gëstoom. Bu ko defee moom ibdaa ak fànn ñu doon ñaari yëf yoo xamante ni duñ tàggoo ñaare, ndax ibdaa boo xamante ni muy fent goo xamante ni àndut ak dara ci fànn, daanaka solo sa du bari lool lool nam war a baree. Kon day mel ni ñaari baat la yooyu dañuy jàppalante ci seenub liggéey. Kiy fent mbir mu fent ko ci anam gu rafet da ci am solo, waaye jëmmi ibdaa sax nag léeg-léeg day taxawee palaasu fànn, ndax da ngay gis ci gëstu xam-xam ñu ne bu dee ci shi'r la wala yu jëm ci lool, mboolem lu ñuy wax ba tudd ca ne badian rek mooy loo xamante ni dañ ko nose ba mu rafet, mel na mu war a mel dëgg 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 dëgg. Te sëriñ bi di ko rotal lu baree baree bari ci ay mbindam. Ku koy gëstu di nga gis badian, luzum, jinaas yu mel noonu mu ciy wax ay yëf yu baree baree bari. Te ñaari saa bu koy wax ci bayit ñu gis ne dina lëkkale turu Yàlla woowu ñuy wax badian ak badian mi nga xam ne moom la ñu xam ci al adab wala bokk ci al balaaxa, nga xam ne jinaas taam lay doon foofu bu keroogee. Bu ko defee moom ibdaa ak li ñuy wax alxalqu, bu delloo ci alquranul karim, boroom xam-xam yi dañ ci sukkandiku ne ibdaa moo gën a yaatu xalq. Ci ñenn ñi nga xam ne dañoo gis ne ibdaa moom dañ koo tënk rek ci li nga xam ne mooy lu amut nga fexe ba amal ko, te turu suñ borom woowu di albadiya sosoo ca.
Waaye xalq mën naa nekk loolu, waaye mën naa nekkit comme ni ñu waxee woon ci geneen fànn gi, weneen déggin wi, loo xamante ni lu am la nga fexe ba sos ca leneen, muy alxaaliq. Xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar, xalaqal insaana min tiin. Nga xam ne kon lu ama am solo ci diggante al ibdaa ak al fann. Buñ bëggee wax nag sëriñ bi li nga xam ne moom la jëmmal ci wàllu woy taalif, rawatina lim ci fent, dina baax lool ñu xam sëriñ bi li nga xam ne mooy cëslaay yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku dëgg-dëgg ci jàngat ay mbiram. Ko kenn umpalewut ne sëriñ bi gannaaw ba mu doonee ab jullit di mu'min muslim muhsin, dafa sóobu ngir mi nga xam ne mooy at tasawuf al islaami, ñu tàggat ko ca, toqantal ko ca bam wan na caw lef. Buñ delloo ci Minanul Baaqil Qadim fi siirati Seyxil Xadim bu Cheikh Mouhamadinil Bachir, daañu gis ca faslun fi wufuri aqli cheikhina, Sëriñ Bachiru di ci melal lu ama am solo ci yittewoo gum yittewoo woon xam-xam ca ba muy door am njàngam. Wax na ne sëriñ bi wax na ko ne ca daara ja nim farloo woon ak nim yittewoo xam-xam, gisutoon ku ci mel ni moom, ku dul ki ni wax sëñ Balla Maam Touré bokkoon ci waa Lappe. Lu may sëriñ bi da ko ëpp nag sàmm ba moom sax daana roy ci sëriñ bi ci càmm. Loola doon lu am am solo ci sëriñ Balla Maam, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi deesu ko tudd ci dara di ko ca gam-gam lekk keneen ci yitte. Kon moom ci boppam bu melalee sëriñ Balla Maam ci yitte bay tollale yitteem ak yitte sëriñ bi, kon taxawaay bu ama am solo la jëmm jooju amee woon. Foofa nag sëriñ bi da caa taxawee taxaw bu am am solo ci xam-xam, muy lu baree bari ci fànni xam-xam yi da ko peegoon ci luñ ca war a dégg mu dégg ko, waaye luñ ca war a wattu mu wattu ko. Li ci ëpp ci am njàngam da ko wattu ca njëlbeen ba ci mujj. Bokk na ci dalil bi tegtale loolu ci biir Minan ba tey. Cheikh Mouhamadul Bachir ne toog naag sëriñ bi suñu diggante ab téere bu ñuy wax Nazmu Tashil lim ni buuna, nga xam ne mbokk yi jànge Mauritanie ci maxaadir yi dinañ ko miin lool, muy ay turar yoo xamante ni amal nañ ko ak i shawahid, muy ay baat ak i tegtal yoo xamante ni doon nañ ko amal lu baree bari ci tofal ko ci Alfiyatu Ibnu Malik, ñuy wax ixmiraar wala ixmiraar ak ikxilaal. Sëriñ bi jàngoon ko bu yàgg bi mu nekkee diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir, mu laaj ko, mu ne ko téere bii de Ibnu Buuna la. Mu ne xaaral ma natt sama wattu ba xam dara fëtt naa ko ci. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ci njëlbéen ga ba ci mujj ga mboolem la ci ay tegtal, ay shawahid ak turar yaag lépp mu tariwaale ko. Kon ku mel noonu bu melee noonu ci xam-xamum naxu, mel ko ci xam-xami diine yépp, mel ko ci xam-xami adab yi, ba xam-xam yi daj, buñ demee ba jëmmi jamono mu fent, bu keroogee du bett kenn, dañuy wax laa xarwa. Ànd ak nag li nga xam ne moom la ko suñu borom yenkeewale ci wattuloo ko làkku arab. Sulibali nuur lisaani wal kitaab azmaana xidmati la dal ahli la da ahlil kitaab. Muy nusi ali nuur lisaani wal kitaab. Bu ko defee loola dañuy wax ci woykat yi sax, ñi nga xam ne dañuy faral di bëgg di taalif, ñu ne boo bëggee am sa uslubu bopp, maanaam sa taalifiinu bopp woo xamante ne sa xeetu taalif la woo xamante ne Jële woo ko ci kenn, faaw nga baril looy yër taalifkat yu baree bari te wuute. Bu keroogee di nga mën a génn say fi bopp. Sëriñ bi nag gannaaw taxawaay yooyu nga xam ne ay way juróom am nañ ko ci moom, mu sóobu ngirum tasawuf. Te ku ne xam ne tasawuf buñ delloo ci taarix daañu gis ne lu yitte woowoon la xam-xam, waaye fànn gi ñuy jàngat luñ yitte woowoon la, muy al adab, di xam-xamu adab. Ba bu ñuy delloo dinañ gis ne ca li ñuy wax way dëddu ya di xarakatu zuhdu ci jamonoy xilaafa ak abbasiya ak seen gannaaw Abu Hashim al Kufi mi nga xam ne daañuy wax ne lu jëm ci tasawuf ci ñin ko njëkk a nemmi koo la ci atum 150 ci gàddaay gi, ak ba ci ati 200 yi nga xam ne nag ci la tasawuf am dëgg-dëggi tur wu feeñ. Naka jekk ñu yittewoo woon la al adab. Fànn gin ci jàngatit muy fent gi sëriñ gi fent jëme ko ci li ñuy wax cax, muy al lughz, doonan luy mutasawwifun yi yittewoo woon lool, nga xam ne nañ ko faral di amal ci seen biir woy. Buñ tuddee ku mel ni Ibnul Farid, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a ràññiku, moo xam ci li ñuy wax cax la di al lughz, moo xam li ñuy wax rëmz la, muy ar rëmz suufi nga xam ne sëriñ bi jëfandikoo na ko, waaye mutasawwifuun yu bari jëfandikoo nañ ko. Lu ñu yittewoo woon la lool, muy law di law di law ba agsi ci suuf. Ku ne xam na ne sëriñ bi it yittewoo googu naka jekk ci ñiñ ci gën a ràññee la bokk, ndax bi muy wax ne yoonu tasawuf ku koy sóobu mënta ñàkk nga am xam-xam, géeju ci xam-xam. Buñ delloo ci xuqa dinañ gis minal manaqibi maa laa yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayaati minha tabaxuru fi ilmi shariati maa ilmi xaqiqati min qabli riyadaati, ba bay dee jeex. Muy mënta ñàkk ki nga xam ne dafa jug di sóobu ci Yàlla mu géeju ci xam-xam, xam-xamu sharia, waaye mu géeju ci li ñuy wax xam-xamu xaqiqa. Bu ca géejoo nag doog a sóobu ci jëfe ga ngir mu làq ca yegg ca egguwaay ya. Yitte woo googu nag moo tax sëriñ bi buñ delloo ci Masaalikul Jinaan ca ba muy junj xam-xam yi gën, wa afdalul ulumi bil itlaaqi, ba lim ko, wax na ne ba ca jiitu mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Ginnaaw ba mooy tafsir yi nga xam ne daa lëkkaloog alquran, toftal ci xadis bi nga xam ne mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw yooyu xam-xamu fiq. Ginnaaw yooyu nag xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay lan, lu mel ni naxu muy grammaire, ak li ñuy wax al arud ak bayaan. Te bu ko mag ñi tuddaan rek jublu ci mboolem xam fànni balaaxa yi, moo xam bayaan la, moo xam badiya la, moo xam maani la. Sëriñ bi soññe ci lool. Kon loolu nag dina waral li ñuy wax tasawuf juddulu ab école bu bees boo xamante ni dañ koy sof ci biir école yi nga xamante ci al adab, mooy li ñuy wax al madrasa as suufiya, di école boo xamante ni tasawuf ñi koy dund dañuy am seen xeeti woyin, léeg-léeg dañuy am sax li ñuy wax seeni xaamuus, seeni dictionnaire, mooy barab yi ñuy boole seeni waat, nga xam ne baat buñ ne nangam dañuy xam ne ah lii kat mutasawifoon yi ñoo koy jëfandikoo. Bu ko defee sëriñ bi ci noonu ku gëstu ay gëstoom, ay mbindam, di nga ci gis mu jeexitalu lool ci tasawuf, donte day woy, donte day wesar. Boo ko dugalee ci wàllu woy wala wàllu wesar, mënoo koo jàngat dëgg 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 te jëfandikoo woo li ñuy wax at tasawuf al islami ci anam yu baree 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 bari. Donte nag dinañ faral di sukkandiku lu bari Ci la nga xam ne mooy balluwaayu al adab ca seeni jubluwaay di agraad yi, waaye ci mboolem li ñu koy tënke bu dee woy lu mel ni wësnu yi, xaafiye yi, muy peese yi nga xam ne moom la ñuy peese woy yi ak daaneel yeeg yu mel noonu. Waaye di dellu it di tudd ñaare ñenn ci ñu ñu siiwal ci wàllu xam-xamu adab te seeni junju di jur dara ci ak tegtal. Mën nañ cee tudd koo xamante ne ñu ku ñëpp xam la, muy Majnuunu Layla. Waaye mën nañuy tuddit ni nga xam ne noonu la arab yi baaxoon a waxee ci Layla ak Hind ak Salma ak ñu mel noonu. Bu demee ci Hamad Suleyma daañ ko fa fekk. Waaye am na bayit bu am solo mu ci juñ bi man bi xubbihi nasaytu Layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy leeral bëgg gi mu ko bëgg, dane daa tax ma fàtte Layla, fàtte wurus, fàtte xaalis, waaye fàtte jur gi, moo xam fas yi la wala yeneen, dara yitteelu ma lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la tofal yeneen yuy junj loolu, lu ci mel ni maxat mahabati al muxtaar sayidina xubbul maganiya wal ahlina wal walada. Bu ko defee bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na ci man bëgg gi may bëgg am koom wala sama ñoñ wala samay doom. Naka noonu ko sëriñ bi defee it, ñi nga xam ne ci tasawuf la ñuy yëngu lu ci baree bari daanañu gis ñuy dellu ci ñenn. Buñ demee ci ku mel ni Cheikh Alxaaji Malik Si ci xasidaam googu muy wax abada buruqun taxta junxi zalaami am wajhu mayyata am rubu shamaami. Buñ demee ba ca biir mu ngi koy junj yaa aadiyan yaalu sina dafa balligan salaan wa salaan jiirati bi salaami farba ala majnuni layla inna lii daa an dawiyan ma abala saqaami. Muy jàddal ci majnunu layla, nga xam ne mu ngi koy junj ci bëgg gim bëggan layla bañ tudde ko dofub layla. Ñoom saa buñ koy jëfandikoo rek ci ramzu suuf yi lañ koy dugal, mooy ñoom bëgguñu layla, bëgguñu wurus, bëgguñu xaalis, lu ñu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci Sëriñ Tuubaa dañu gis mu ne ala rahmatil muhdaati lil xalqi jumlatan anisi alladi min xubbihi saara lii layla. Ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bayit boobu xam naa ni ko sëñ bi cuube neexit bi foo ko natt wees na ko. Ala rahmatil muhdaat lil xalqi jumlatan, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ar rahmatul muhdaat, ngir di yërmande ñeel xeet wi nga xam ne ñoom la suñ borom wàccee ci kaw suuf nit ñépp. Mooy wéttalam moom sëriñ bi, moo tax sax mu fàtte Layla. Bu fekkee ne moom mu mujj doon Layla, bu fekkee ne majnuunu Layla dafa bëgg Layla ba dof ca moom, bëggul leneen lu dul Layla bañ tudde ko majnuunu Layla moom, kon sëriñ bi dina dagan ca moom ñu tudde ko majnuunu nabi, bu doon dañuy àbb baat ya, muy bu doon dof ci dara dina ko jar, moom bëgg ci yonent bi moo ko jaral mu dof. Kon sëriñ bi ci noonu ñu gis mu jëfandikoo ci wàllu al adab di xam-xamu littérature rab diggante ñaar yi ñu wax, muy wesar ak woy. Wesar dinañ gis lu baree bari ci xikmatu Cheikhul Xadim, ay wesar yu rafet a rafet, waaye lépp dellu ci ay dénkaane ak i junj yu ama am solo. Waaye lu mel ni yenn majmu bi nga xam ne yu ci baree bari boole nañ ko ci ay wesaram, mooy majmaatu aj bi ba wal wasa wa wasaaya Cheikhul Xadim, te waa Rawdu Rayahin am luñ ca jukkee taxaw ca taxawaay bu ama am solo. Waaye ci wàllu woy mu amal ci it ay liggéey yu ama am solo, dale ko ca li ñuy wax almunaajaatu, di déeyaaleeg boromam ci xeeti tagg ko, ci xeeti tagg boromam, ci xeetu wéetal ko, ci xeeti ñaan ko. Rafaatu tawxiidi Li rabbil waaxidi rafia amdaaxi li laysil jaaxidi. Nga xam ne yëkkati naa sama wéetal, du ma ko defal kenn ku dul borom bi nga xam ne kenn la, waaye samay tagg maa ngi koy jawale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci munaajaat mu woy ci lu baree baree bari ci xaside yoo xamante ni day ci wéetal Yàlla. Mën nañ cee gis yenn yoo xamante ni sax turi suñ borom yi la jël woy ko, waaye daañu gisit yeneen yu mel ni az-zikr wa shukru, muy ay xasida yoo xamante ni da ciy tudd Yàlla ak di ko ci sant. Muy xasida yu baree bari yooyu xëy na taxaw ci day guddal waxtu wi, te lan jëm a bëgg a dugg dëgg mooy li sëriñ bi fent. Waaye am yoo xamante ni da ko jëmale ci tagg. Téereb Sëriñ Moustapha Diop al-Kokki da cee indi ci al madx lu am solo, nga xam ne lii ñuy wax daa laal ci wàllu googu, muy fent dara, tasawur ko, maanaam settantal ko, man koo wutal aw tur. Nga xam ne ñu baree bari ci gëstu yi buñ nee tagg dañuy dellu rek ca tagg nañ ko xamee woon ca téere arab ya. Moom nag dafa fexe ba tagg mu wàcce ko ci maanaam yoonu murit, wàcce ko ci mbindum sëriñ bi, lan la fa tagg di firi, mu xamlee ko ci xamlin wu am solo ne al madxu huwa al istixdaar al malai lil mazaya al mustafawiya wa taf'iluha fi jawanixi nafs al bashari. Mu ne tagg dëgg-dëgg ci Sëriñ Tuubaa mooy teewlu gi nga xam ne dañuy teewlu maanaam may yi ak tedd ngay màgg ngay yonent, tedd nga ak màggaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teewlu ko bam sax ci ñun, ñu fexe ba wàcce ko ci xoli jaam ñi ak seen bakkan yi, ñu dund ko, yëg ko. Mu mel ni loolu xëy na buñ jàngee xasida nit ki soppi ko, day mel ni madaxe gi maanaam moomu ci pirin wi dina ci am solo gu am, dina ci am solo lool. Naka noonu sëriñ bi indi ci ay xasida yu baree bari ak asalaatu ala nabi, dellu gi ni dellu ci mooy bu damay xaaj sama at yi, juróom-benn weer yi ma ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom-benn yi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dañuy gis ne tagg yonent bi lu mu jëfandikoo la lu baree bari, te tagg bokk ci al adab. Waaye léeg-léeg sax ñu fekk ci mu jëfandikoo ko ci anam goo xamante ni buñ ko doon jàngat dëgg-dëgg dina yéem ku xama ni nit ñi daan tagge bu njëkk. Buñ demee ci muqaddimatul am daax, xasida taggin yépp am solo, waaye boo ci junjee taggin yi nga xam ne melokaan yu baree baree bari la dajale ci yonent bi, muy la ko dale ci nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa ya'lun, ba ca bayit ya ca topp yu baree bari, xëy na lim ko day bari, waaye mbooleem li nga xam ne ay melokaan la yi nga xam ne moom lañ yonent bi gën a ràññikoo te raw ci ku dul moom, mu dajale ko ci ay bayit yu tënku ci anam gu rafet woo xamante ne buñ ko doon jàngat ci wàllu làkku arab ak li ñuy wax albalaaxa, lim ci boole ci xeeti fànn kenn mënu koo natt. Sëriñ bi jëfandikoo li ñuy wax arrisa, waaye lu ci nekk ci li ñuy wax rek da ngay gis li ñuy wax tasawuf. Li taxan ma junjoon tasawuf ci njëlbeen gi da cay feeñ bu baax a baax. Bokk na ci bayit woowu ñuy wax ne sëriñ Xaadima Jaxate Kalla daa ñëwoon jox ko wenn bayit wa, muy xuqal bukaaw ala saadatina amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati, ba ko sëriñ bi jotli ko yeggale ko, te kenn umpulewut xasida googu lam lamboo ci ab taar, waaye lam ñu ca dëxëñal ci tasawuf, ci manaqib yi, ci arkaan yi, ponki tasawuf, ak ku bëgg a doon am yegg ci Yàlla fooy jaar, ak mbooleem li nga xam ne daal boo ko doon saytu dëgg-dëgg dinaa gis ne gis lu mel ni booy wër téere tasawuf yi lu la ciy xaw a jox tuuti nosin wi sëriñ bi nose ci xoqal bu kaaw, téere bi ñuy wax taiyatu suluk Ahmad al Arabi al-Sharnubi Moom ngay dem ñaare di ko jàng di ci yëg xoqal bu kaaw, muy lu ama am solo. Kon risa yemalew ko na ñële doon def rek. Boo demee ci arab yi bu njëkk te soxna su baax soosu nga xam ne muxadrama la, dund ñu na ci kéefër gi laata lislaam, waaye dund na ci lislaam di xansa, nga xam ne bu ñuy wax risa lu ci baree bari muy marsiya ku faatu ñu koy jooyaka yu mel noonu, danga ci gis taxawaay yu mu aman ci mbokkam ma di saxar ci xaside yu baree bari, ba ci gën a siiw wala bokk ci gën a siiw di xasan bi ay nayka aw ma haaja ay nayka gi ko ubbi ko. Waaye sëriñ bi gis nga ko bi mu ñëwee ci marsiya moom di maanaam jooy ña fi jóge, jooyewu leen ci anam gële nga xam ne moom la nit ñi doon def, waaye da koo sotte ci ndab loo xamante ni nit ku ko jël man koo jariñoo, ndax jooy kese jariñut kenn nag. Waaye nag jooy yoo xamante ni dañ lay wan kii jugal meli ni moom, dañ lay wan kii ne ci lii la jàppan ba mel noonu, kon yow jugal jàpp ci lii mu jàpp. Kon day mel ni anam googu lu ama am solo la ci bu ñuy jàngat xuqal bu kaaw. Waaye bu ñuy wax alhijaa, nga xam ne arab yi dañ ko daan def lu bari di xas sëriñ bi, moom diineem ak ni mel ci boromam wàllu googa da ko tegeeg wet. Waaye nag teggi ni sëriñ bi ak suturaam ak wormaalam, wormaam kenn du ko jot lu dut ko wormal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ñàkke worma yonent bi bu keroogee di nga jot ci sëriñ bi loo xamante ni dina wuuteeg la nga ko miine woon. Bokk na ci Musaylimatul Kazzab. Buñ delloo ci Jawharu Nafis, sëriñ bi day tudd ne booy bëggub jullit na nga ko bëgg ci ngëm gi ngëm Yàlla, waaye booy bañub yéefar na nga ko bañ ci wedd gi mu wedd Yàlla. Walaw ataa ilayka bil jinaaya, donte jullit bi daf la tooñ sax, kële moom di yéefar bi indil la alal ju bari, na nga bëgg jullit bi ngir ne gëm na Yàlla, waaye na nga bañ yéefar bi ngir ne weddi na Yàlla. Ci loolu mu joyal ci yenn yoo xamante ni bokk na ci saa bu ñuy wax ci wàllu googu Musaylima lam ko ca joor, niiwaana nga fekk yu mel noonu ci ay mbindam. De wax jam waxan zalla musaylimat xiina baara man fi sama wal ardi lan yu baara zallata man bayna al mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Nga xam ne xeeti anami maanaam xas ak ñàkke ëmbal sutura jëmale na ko ci Musaylima ngir rek nim ñàkk a warmaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te sëriñ bi doon ko yonent bi mooy léppam. Waaye am na lu ñuy wax alfaxru, te sëriñ bi moom daanaka mën nañ ne ciw melokaanam ak ki mu doon ca boromam weesu na loolu. Moom lu muy def mooy at taxaddus bi ni'mati, mooy sukkandiku ci alquran li suñ borom waxan ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, deel tudd xéewale suñ borom yim la xéewale. Mu jëfandikoo ko ci ay mbindam lu baree baree bari. Bokk na ci wax jam waxan ne xultu waxal qasdiya taxaddusun bi ma lii qaadahu wala yurini niqama. Man de damay wax, waaye li may wax lépp nag ci may yu ma Yàlla may, kañuwu ma de, bàkkuwu ma de, waaye dama ko wax jublu ci maanaam tudd xéewal yi ma suñ borom xéewale. Te loola kat bokk na ci xeeti cant, ndax cant moom diggante wax la ak jëf. Bu ko defee sëriñ bi indi ci yu baree bari, buñ ko doon lim duñ fi jóge, bari na. Waaye ci geneen anam lu ñuy wax al ghazal, nga xam ne arab yi bari woon nañu ko luñ ko doon def, mooy bala ñuy ubbi ko ci woy daldi jot li ko ay bayit yoo xamante ni moo xam dañ koy def ci ghazal, maanaam jël soxna soo xamante ni dañ koy teg di ko melal, léeg-léeg sax soxna soosu yóbbu leen ci ñuy tudd barab bu mu dem bu sori ak la ñuy war cay jëleem ak àll ba ñuy jaar, àll bu tunga ba ak xeeti rab ya nekk ci àll ba yu baree bari. Ku jàng baana suaadu wala yu mel noonu ak li ñuy wax nasib, yeneen yu baree bari ak Ibnu Duraydi di nga ko ci gis. Waaye ku jàng as-simaqmaqiyatu muy Ibnu Wannaan di nga gis xeeti fànni xam-xam yooyu ni ñu ko daan jëfandikoo. Sëriñ bi nag Moom léppam da ko joyal ci boromam ba lum ci ñëw gis ne lii solo sa amee demewut noona, dina ko wottee leneen, comme ni ñu waxan ci al faxru ak taxaddus bi ni ama mooy du puukari, waaye da koy wottee sant xéwal yi ko Yàlla defal tudd ko. Waaye sëriñ bi du taxawkat di jël ab soxna di ko melal nan daan defee ci xasal, donte ñenn ñi dañ ko xaw a jàppe sax ne li am ci xasidatu Hamad Suleymaan loola la. Waaye boo gëstoo ci al adabu suufi, muy xam-xamu adab ci wàllu tasawuf, di nga gis ne loolu sëriñ bi def li ñuy wax al rëmz suufi la gën a méngool ni maanaam li ñuy wax alxasal, muy junj yi nga xam ne mutasawifuun yi dañ ko doon def. Ndax sëriñ bi ci mbindam wax na ne ghayyabtu amdaahi ani taghazuli bi dimanin li madxi xayril mursali. Nee na man sama mbind yi fàddal naa ko xasal, maanaam nekk di wax ci as soxna soo xamante nii daanaka wax ja du am njariñ, ma nekk ci jël ca sama temps. Ku ne xam na ne sëriñ bi ku ji liir ku jàng saadatu tullaab di nga xam ne gën naxu la tàyyee jël misaal yan doon wax ci Zeyd ak Amr ak yu mel noonu, lépp mu def comme njàngale mu jëm ci diine, loo xamante ne li nit ki dina ci jariñoo diggam ak boroomam, rawatina leneen. Kon loola am foofa boo ko jàngatee dëgg, melal gum melal rëmz, maanaam melal gum melal àdduna ci melokaanu jigéen la. Te loolu ku jàng Munawwir Sudur ak Mulayyin misaaluha ajuzatun daniya, àdduna nam ko fa melale, di nga xam ne loolu mutasawifuun yi dinañ ko misaal ci jigéen. Bu ko defee mu amal foofa ay gendiku yu ama am solo, ndax mutasawifuun yi dañuy def ay rumuus, mooy ay junj ci jigéen, am luñ ca jublu ci bakkan wala àdduna ngir fase goo leen bëgg a fase jublu sa borom. Waaye dañuy def ci sàngara ngir bëgg Yàlla ak sóobu jëm ci Yàlla ak seey ci suñ borom, muy alfanaa ak yu mel noonu. Dañuy junj ci sàngara, jëfandikoo rëmz mu doon ab symbole boobu dañ koy junje jublu ci wàllu googa. Waaye géej ak xeeti ndox yi, muy almaa di ndox, moo xam géej la muy baxar, moo xam nëhr la wala yu mel noonu, dañ koy jëfandikoo ngir jublu ci xam-xam bu yaatu bu jëm ca suñ borom. Dina dem ba yegg ci ñu koy jëfandikoo sax ci li ñuy wax alxaqiqatul muhammadiya. Te ku gis mbindi sëriñ bi mu bari ci lool, léeg-léeg nga ne sëriñ bi moom baxru yeeg bar yi ni mu ci bare, léeg-léeg ay rumuus la, mooy lu mel ni muhammadun barrun wa bahrun lam yura nadiruhu fi ma mada wala yura, ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xamante ni day jël Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko junje géej ngir delloo ko ci rumuus suufiya yooyu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay rëmz suufi yu bari yoo xamante ni boo delloo ci al adab as suufi, muy littérature wàllu adab ci wàllu tasawuf, di nga ko ca fekk. Waaye sëriñ bi mbindamit mënta ñàkk ñu sukkandiku ca tasawuf, ndax boo xoolee ci ay baat yi muy jëfandikoo ci bayit yi, at tayyu, an nashru, as saqyu, al ghaybuba, muy faddu, ak lu mel ni lem, maanaam dox gi muy tawaytu tariqal qawmi, lem gi muy lem dox gi muy dox jëm ca boromam, ak kasfu muy wuññi gi ko suñ borom di wuññil, ak fatxoog yeneen yu baree bari di ay baat yoo xamante ni xëy na bu waxtu wi yaatu woon des na ci mën a taxaw benn bu ci nekk indi ci misaal moo xamante ne mu ni dellu la. Kon sëriñ bi naka jekk ci tasawuf lay sukkandiku, waaye nag aji fent la, ay fentam dañ koy delloo ci lu ci baree bari, fànn yu bari, lu ci mel ni ci wàllu xeeti njàngale rek, te mbokk yi di ko wax pédagogie, ñiy jàng français nga xam ne mooy anam yi nu jàngale, ku ko déggoon la ba mag ñi nga xam ne yeex nañoo ñëw ci moom daana tomb. Am na ku mag ñi mas na leen a tombal juróomi tomb, bi ci digg mu ne mooy doomu aadama, bi ci kaw mu ne mooy ndigal li sa borom digle, ba ca wetu ndeyjoor ga mooy la nga bëgg. Saa boo jugee maanaam jëm ca la nga bëgg, wala boog jugee dem ca ndigal ya la nga bëgg day dox foofa ngeen daje fa. Waaye bi ci suuf mooy tere yi, bi nga xam ne moo nekk ci wàllu càmmañ gi di li ngay ragal di sawara, bu dee fële ndeyjoor ajjana. Saa boo jugee aw ca maanaam sa li ñuy tere mëtta mooy sawara, ndax foofa la jëm, bu ngeen demee di ngeen fa daje, muy mëtta moytu ay lor. Kon ci wàll googu ay fent yu ama am solo. Buñ demee ci fentit teel na cee jëfandikoo maanaam mbokkam mu baax moomu di Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne ku ne xam na ne ab Woykat bu mag la woon te daan fent lu bare bari ci woy. Bokk na ci xasidaam yam ko waxan ci yaa abratan sabbaha li ma neen xamat ba'da saybin abratun wa bima araqaha kalimata soda bama wa buma, ba nam koy tontu ci yaa abratan sabbaha qawli bama wa buma halan ka fafta bi qawli inna ni meruma. Nga xam ne xeeti woyin la woo xamante Xaadima Jaxate da ko woy ci arab, waaye di indi yenn baati wolof yi di ko daaneele ak yeneen yoo xamante ni xab bi arab lay doon yi wolof. Ku dellu ci mbindum Xaadima Jaxate Kala di nga ci fekk lu baree bari, ak yeneen yooyu sax baati tubaab la ciy jëfandikoo. Waaye fii moom bi mu ci jëfandikoo ci sëriñ bi moom da ko toll tontu ci uslub bi ak xaafiya bi, nga xam ne kon daka jekk loolu lu mu teele la. Léegi nag ci jëmmi fent sëriñ bi, buñ delloo ci ay xasidaam, ay mbindam, daañ ci gis yu am am solo. Buñ xoolee ci li ñuy wax ak tadmin, mooy li nga xam arab yi baaxoo nañ ko def, ndax al iqtibaas ci balaaxa da ngay faral di dem ci alquran di génne waxe Yàlla di dugal ci say wax wala xaddis wala yu mel noonu. Waaye bu dee ay bëyit nga dem jël ci bëyitu jàmbur dugal sa biiru bëyit, ñu koy wax at tadmin ci balaaxa, di xam-xam boo xamante ni bu am am solo la. Sëriñ bi da cee def loo xamante ni lu yéeme yéeme la, muy xasidaam googu mu tàmbalee Ahmadu qaal hada qaala inni Ahmadu fa inna xayral qawli inni Ahmadu li anna xayral qawli inni Ahmadu. Bayit yi toll na ci xasida gi toll na ci 52 bayit, waaye bayit boo ci jël rek maam jëfandikoo na ca tadmin, te mu ngi ko tadmine, maam mu ngi ca dugal waxi Ibnu Malik, bayiti Ibnu Malik ya nga xam ne ci naxu la jëman, ci woyu grammaire, moom mu su wàcce ko ci tagg yonent bi, tagg saxaaba yi, waaye sant maanaam jaamu Yàlla ak yu jëm ci wàllu googu. Nga xam ne bayit boo ca jël rek di nga gis fa mu tollool ci Ibnu Malik, tàmbalee ko ci ba ci njëkk bi di la Ibnu Malik waxan maatil wi fal jaza wa za yutarridu fii naxwi xayral qawli inni Ahmadu, mu ne Ahmadu hada qaala inni Ahmadu li anna xayral qawli inni Ahmadu. Boo demee ca bayit ba ca toppit mu wax ne qaala Muhammadun huwa Ibnu Maliki Ahmadu rabbillah xayra maliki. Sëriñ bi wax ne inni alal muxtaari nuuri saliki Ahmadu rabbillah xayra maliki. Amul bayit booy jël rek boo xam ne du ca indi. Ba ci ni nga xamee ne sax xeeti uslubi tadmin yi nga xam ne xeeti anam yi tadmin yi nga xam ne moom la arab yi daan jëfandikoo yépp ci genn xasida la ko jëfandikoo. Moo xam tadmin bi nga xam ne ñaari baat ngay jëlee ci bayit ba xaaju bayit indi, wala benn maanaam xaaju bayit nga xaajaat ko indi, wala boog nga indi lu ëpp xaaju bayit, wala nga indi bayit, wala sax nga indi léeg-léeg ba ñaari bayit. Buñ demee ci biir mu ngi formaliser al ghaybati wal xuduri ka anta wa huwa sammi bi damiri, nga xam ne ca Ibnu Malik noona ko Ibnu Malik indee woon, noonu la ko yenoo indiwaat fii ci at tadmin ci xasidaam gi, nga xam ne waxtu wi moo ko doon maye, waaye xasida gi lu yaatu la moom it. Boo demee ci même bayit boobu ñu tudd léegi ci formaliser xayba, li ñuy wax as sharhul ishaari yi ñu baree bare di ko tudd ci tasawuf. Boo demee ci min karamaati Cheikh Ahmad al Khadim, Cheikh Ahmad Bamba bu Cheikh Ahmad bun Muhammad Misk, di taalibe Cheikh Ahmad bun Ismu boobu ci Mauritanie, di ñu jàmbaare ci gëstu ci xam-xam ci yoonu murit, lam ci indi woon ci ñaari waroomi xam-xam yi nga xam ne ñëw nañ ci sëriñ bi, kenn ki dégg naxu lool, ki ci des moom bi mu ñëwee sëriñ bi jël bayit boobu di ko firil. Ba mu koy firil xamul jubluwaay wa, waaye ba mu demee mujj gi mu doon ca kàngami Mauritanie ci wàllu googu di wàllu naxu di grammaire. Nga xam ne lépp sëriñ bi moom kéemaan la ci wàllu xam-xam. Xëy na xasida googu it bu nu waxtu wi mayen yaatuwaay daañu ko mën a faram-fàcce benn bu ci nekk ak xeeti tadmin yi ci biir, benn bu nekk ni mu ko jëfandikoo, di lu ama am solo moom it. Bu ko defee sëriñ bi ci njëkkanteeg waxtu wi ñu dugg dëgg-dëgg nag ci li nga xam ne da ko fent ci wàllu cax, muy al lughz, dañ ko wax al ilghaz, dañ ko wax ci arab at taamiya, muy cax ci wolof. Cax doon loo xamante ni mbooleem nitu doomu aadama ci mbooleem xeet yi wuute naka jekk dañ koo xam ca seenu làkk, moo xam arab yi ci bu njëkkoon, moo xam ca grec ya, moo xam ci ñun suñ wolof yi sax boo gisee dañuy wut ay cax. Cax doon lu am am solo, ndax boo delloo ci alquranul karim, walaw nasha la raynaak fala araftahum bi simahum wala taarifanahum fi lahnil xawr wallahu ya'lamu asrarahum, di nga gis ne xeeti junjiin yooyu ñu xam ne laxnul qawl ak yu mel noonu ngir àggale message wala ay maanaam junju ci nit te kooka man koo jagoo, ñu ci baree bari doon ca àgg ci xam ko. Alquran junj na ci, waaye Mutasawifuun yi nag dañ koo soxla lool nag. Lu tax mutasawifuun yi soxla cax? Mooy mutasawifuun yi li nga xam ne suñ borom dénk na leen ko ci ak xam Yàlla, amuñu waat yum tollool ci kaw suuf, maanaam baat yi ñuy jëfandikoo baat yu tolloog moom amuñu ko. Moo tax léeg-léeg lu mel ni rëms lañ koy def, mooy liñ tuddoon léegi junju, wala lu mel ni ay cax yu mel noonu, nga xam ne am ci yoo xamante ni sax buñ amani baatam amuñu ndigalul wax ko. Ndax kat boo demee ca tasawuf dafa fa am qaayida bu am solo, mooy li ñuy wax al madnuunu bihi ala ghayri ahli. Am na mbir yooyu kudut ku ko yeyoo rek doo ca jot. Muy mutasawifuun yi seen biir am na lool, mën nañ koo waxante seen biir, waaye nag ñun ñi nga xam ne maanaam ñi mel ni man duñ ca mën a jote. Bu ko defee sëriñ bi foofu it junj na ci lu am solo, wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu. Nga xam ne mutasawifuun yi dañ koy wax ne sudurul ahrar quburu asrar, mooy dënni gor yi, mooy bàmmeeli secret yi. Kon ñoom naka jekk dinañ soxla lii ñuy wax cax ak li ñuy wax junju muy rëmz ci seeni làkk. Foofa it buñ ca taxawlu woon ci xamle geeg wuute yi ci am ak yu baree bari, ak ñi nga xam ne ni la ci borom xam-xam yi wuutee, rawatina borom xam-xam yi balaaxa yi, ci ñenn ñi nga xam ne dañoo jàpp ne cax mën naa dugg ci fasaaxa, ndax buñ demee ci balaaxa maanaam ci waxin wu leer muy alfasaaxatu, cax mën na caa dugg, ñenn ñi ne déedéet. Ay wuute yu baree bari yu ci am la, waaye ñi ci ëpp moom te gën cee lëngal seeni wax dugal nañ ko ca boo demee ci bunt bi ñuy wax al badia. Bu ko defee muhammadun alayhi taslima badia yasuruhu xatti bi anwaa'il badia, mooy li ma doon junj sànq, nga xam ne naka jekk dañuy soxla lu mel noonu ci xam-xam yi balaaxa ak yu mel noonu ci seeni wax, ci xam-xam yi badiya yi ak yu mel noonu. Nga xam ne moom sëriñ bi bi nga xamee ne tasawuf naka jekk soxla nañu loolu, naka jekk dafa fekk nag ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, moo xam ci réewi Tugal yi la ca bu njëkkoon wala réewi arab yi, naka jekk mas nañoo amal xam-xam boobu di wàllu cax, daan ci indi ay xeet yu wuute wuute yu baree bari. Bokk na ci la ca gën a fés mooy ñi daan cax ñaare ci. Bu ko defee ñi nga xam ne daanan cax ci wàllu yooyu, bokk na ci ku mel ni Abul Ala al-Ma'arri nga xam ne indi na benn bayit bopp cax na ci ne ida saddaqa al jaddu ftara al ammu lil fata makaarimu la taxfa wa in kazaba al xaalu. Nee na boo xoolee bayit bi sa xel day dem ci ñii ñu tudd ci xel yi ni mu ko mën a jote rek, muy aljaddu di maam, am di baytëx, xaal di nijaay. Waaye foofu ndeke mu ngi jublu leneen, mooy jadd muur lay firi foofu. Saa bu muur biree feeñ dëggu, nee na nit ñi dañuy fental cem si ay tedd nga yoo xamante ni yu ñuy jëmale la ca moom. Amatu naas, am foofu juru firiwu ci bay tax, waaye mu ngi ciy jublu amatu naas. Waaye wa in kazabal xaalu, xaal jubluwu ci nijaayam, donte seen njort da leen a war la ci jublu. Nga xam ne kon bayit bi boo ko tiimee ci saase ay cax la, da ngay foog ne mu ngay wax ca diggante nijaay ak maam ak bay tax, fekk mu ngi wax ci maanaam geneen domaine, muy maanawi, luxzu maanawi. Am na yoo xamante ni yu mel noonu la, bokk na ci ñaari bayit yi nga xam ne dañ ci cax, boo ko déggee foog ne kuy julli la, nga xam ne wasi xuduin raakiin wa saajidi wa dam'uhu min daf jafnihi jaari, ba bayit bi jeex, mooy muwaadib al xams li awqaatiha munqati'un fi xidmatin lil baari, muy ki nga xam ne dafa toroxlu di rukon di sujjóot te gëtam ya mu ngi sotti ay rongoñ, mu ngi sàmmonteeg juróom yi fu mu toll, waaye mu ngi dog waxtu wu nekk digganteem ak jublu boromam. Nga gis ne foofu it mu ngi ci jublu big, nga xam ne dafay topp toroxlu ci kanam ci ko yore waxtu muy xalima, waxtu woo foo ko jëmale mu jëm fa, waaye day sujjóot, day sëgg wax balaa def balay bind, waaye day takkook juróomi waaram yi nga xam ne ñoo koy jàpp pour mu bind, waaye moom ci boppam day sotti ay ronkañ, mooy daa ji nga xam ne wala encre bi nga xam ne moom lay sotti, muy luxzu maanawi ba tey. Ak yeneen yi nga xam ne Beneen ba ca ginnaaw xam naa kii lay bañ mu bari ak surtout waati arab yi. Yaa ayyuhal attaar a'rib lana masmu shay'in qalla fi sawmik tabsirhu bil ayni fi yaqazatin kama yara bil qalbi fi nawmik. Nga xam ne foofu liñ ci soxla dëgg-dëgg fii nawmika, boo déggee yaqazatin muy yeewu, nga dégg nawmika, nga dégg foog ne nelaw la ci jublu, fekk booba fil qalbi bil qalbi fi nawmik, qalbu foofu firiwut xol, qalbu boobu moo changé wax ja, muy fil qalbi boo ko wëlbatee nawmika mu ngi ca jublu maanaam kamuun di xeeti gàncax, kamuun bu am sedda miim gi, nga xam ne xeeti gàncax yi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo ci, nga xam ne foofu kon wëlbati baat yi rek moo lay jox maanaam beneen maanaa, nga xam ne foofu la ñuy wax al-lughzu al-lafzi. Léegi nag foofu noonu ko boroom xam-xam yi jëfandikoo woon, sëriñ bi moom naka jekk ba mu ñëwee maanaam anam jii mu jëfandikoo ci cax naka jekk gisuñu boroom xam-xam yi daan ko jëfandikoo, rawatina ci bii mu tudd ci xasidatu as-siinu mu'jamatan. Buñ xoolee xasidatu siin mu'jama ni ko sëriñ bi jëfandikoo, du ci xasida gi rek la njëkk a jëfandikoo baat yooyu, daana ko junj ci ay waxam, ndax daa bokk ci cax ay màndargaam mooy du bari luñ koy indil, dañ koy def ñaari baat ñett bàyyi, wala ñaari bayit ñetti bayit, wala baat yu gàtt gàtt. Waaye boo demee ca xasidatu xaalu li yarkan li abwaabi salaatini, nga xam ne ca jamonoy Sëriñ Mor Anta Sali ba muy doog a génn àdduna, wax ja nga xam ne seqoon na fa ba mu wax xaalu li yarkan, di nga gis ca biir maanaam mu indi ca anam gi mooy in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla ra'i wa siini, muy bu ma jàqee wala ma am aajo damay woo ki nga xam ne mooy borom ayn bu jiitu raa ak siin, muy arsh, borom aras mooy Yàlla. Kon jëfandikoo na ko ci teel, waaye noona la wëy jëfandikoo ci xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi taalif ci aaya bi ñuy wax rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka di rum naa shukura lazi. Boo demee ba ci biir indi na ko fa ay yooni yoon, nga xam ne di nga gis mu ne shafaytani al ama faqbal ma shakartu bihi id taabali nuun qabla al faa'i wa siini. Waaw, nga xam ne taabali nuun li nga xam ne moo teey fi man mooy sama bakkan, muy an nuun qabla al faa wa siin, muy nafs, nuun faa siin muy nafs, sama bakkan teey na. Kon jëfandikoo na ko foofa, jëfandikoo ko ci biir xasida googu ay yooni yoon yoon. Ñëw na ci nawaytu shukraka fi dal aami ya samadi yallahu zal ayni qabla ra'i wa siini, yow mi nga xam ne yaay borom arsh. Ci biir geneen xasida gu am solo sëriñ bi junj na ko fa it di innani ustu bil ilahi al mu'ini min jamii al adha wa kulli la'ini. Sëriñ bi indi fa lu am solo ci xeeti cax yooyu ne rabbi inni abdun kasirul maasi fal maasi xaa'i wa baa'i wa siini. Mu ne sama borom ci toroxloom, rabbi sama borom ku bari ay moy laa, te sama moy sax ñoo ma tëj, ñoom mel ni ñoo doon sama kaso. Mu am anam gu am solo gu sëriñ bi jëfandikoo, dina feeñ ca siinu mu'jama, muy bari na lu muy jëfandikoo xeeti waat yooyu. Da ngay gis ne bu ca dollee maanaam yaa ul mutakallim, boo xoolee dëgg-dëgg yaa ul mutakallim gi buñ ko defee kalima dafay feeñaat, muy xaa i wa baa i wa siini, boo ko boolee xabs lay doon, waaye yaa ul mutakallim googu day cay laafaat muy xabs yi. Boo demee ci siinu mu'jama feeñ na ci lu bare bari, saa bu ko génnee nag ci yaa ul mutakallim, boo gisee mooy yaa googu bu ko ca laafut rek da ngay gis ne lu ci baree bari baat bi day ñëw ñekk mufrad ci nakira. Léeg-léeg bu ca dollee alif ak laam nga gis ne baat ba da caa jublu mu war a nekk maarifa, muy lu ay technique yu ama am solo. Rabbi uf ko asri wa rahni fa inni bi zunubi mukabbalun fi sujuni, nam ca waxe ba ci kanam wax na ci lu baree baree bari ala kulli xaal ci anam googu. Muy cax yu ama am solo. Am na ci yoo xamante ni ci biir réew mi ay bokk indi woon nañ ko, muy Cheikh Abdoul Hamid bale ca Ndar, borom daara jooju di majliskat bu mag, yam cax yam defan te Cheikh Tidiane Gaye tontu woon ko, waaye waxtu wi duñu may ñu indi yu mel noonu. Waaye dañuy gis ne ba ci yooyu sax day toppi cax yi arab yi daan def, waaye anam ji sëriñ bi defee moom lu mu fent la moom. Kon xasidatu siinu mu'jama da ngay gis ne fam ko tàmbalee rek ci asiinu mu'jamatan wal kaafu war raa'u lil baa'i war raa'i wa huwa al baa'u war raa'u, nga xam ne sëriñ bi baat yi xasida gi noonu la koy toppe, raa an Wa baa an lahu maqlubuhu wa lahu lirraa i wal baa i wa huwa al baa wa raa. Noonu la koy toppee ba mu jeex. Nga gis ne boo koy lim liir da ngay foog ne ay baa ak raa kaaf miim loolu rek lay jublu di ay arafi kese, waaye lu ci nekk am na aw nosin woo xamante ni bis boo maanaam tekkee araf yooyu nose ko mu jox la ay baat. Na nga koy tekkee nag mooy araf wu nekk nga jël ko booleeg moroom ma mu jox la ay bal kalima ay baat, muy asukru ar rabbu al barru ba baat yi jeex. Boo ko nosee def ko texte muy asukru li rabbi wa huwal barru. Boo demee ci beneen bayit ba rabbun lahu barrun wa bahrun, mooy sant neel na ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy boroom géej, waaye suñ boroom moom la géej ñeel, moom la jéeri ñeel, waaye sama cant du deñ di ñeel suñ boroom. Hamdi la yazaalu lahu ala alladi baana fihi al birru wa huwa sayyidina Muhammad, mooy yonante bi. Noonu la koy toppee. Nga xam ne bayit yi amul bayit booy jël boo nosee baat yi dina la jox ay kalima. Kalima yooyu boo xoolee sëriñ bi dimbali na la ci biir noo koy jëfandikoo, nan nga koy jëfandikoo, mooy lim jëfandikoo ci biir ci li ñuy wax ay xarfu jar ak ay xarfu atfin ak ay alif ak laam muy taarif ak i tankiir yi nekk ci biir ak yaa al mutakallim. Saa boo gisee ci biir sëñ bi mu ngi lay junj ci boys boo demee bay nos baat yi na nga jëfandikoo waat maanaam xeeti jumtukaay yi nga xam ne moom laa ci jëfandikoo woon, mooy alaamaatu rabt ak yu mel noonu, nga xam ne da nga koy jëlaat sottiwaat ko ci rek. Nga xam ne bu doon am na yaa al mutakallim boo dajalee baat bi da nga ko cay dolliwaat amaat la sëñ bi bëgg a wax, nga xam ne foofa da koo jëfandikoo delloo ko ci boppam. Bu dee alif ak laam it da koo bëgg a def muy lu ñu xam di maarifa, bu dee da koo def raa an wa baa an lu mel noonu, nga xam ne da koo bëgg a def nakira ak waaw gum fa dugal wala xarfu jar gum fa dugal, yu ci baree bari noonu la ko doon jëfandikoo. Waaye ci biir xasidatu siinu mu'jama am ci lu ama ama am solo muy li ñuy wax alqalb, nga xam ne maanaam mooy wëlbati baat ngir mu jox la leneen. Boo xoolee raa an wa baa an lahu maqlubuhu wa lahu lir raa i arba wal xaaw bil ihmaali war raa, nga xam ne raa an wa baa an boo ko boolee moo lay jox bar kii rabb, muy suñu borom, di firi suñu borom. Suñu borom moomu boo wëlbatee raa ak baa, boo wëlbatee tàmbalee ci baa lu mu lay jox bar. Kon suñu borom mooy borom géej. Wala hu alxaaw albaa wal xaaw bil ihmaali war albaa wal xaaw bil ihmaali war raaw. Waaw, bu ko defee moom la géej ñeel, waaye moom la jéeri ñeel, moom la géej ñeel, ndax baa ak xaa boo ko booleeg raa lu muy doon baxru. Boo demee ba ci biir sax maqlubu rax bi da ko fay jëfandikoo, nga xam ne rax bu baat bi boo ko wëlbatikoo baxr la lay jox. Nga xam ne foofu ci xeeti wëlbatiin yi ci anam yu am am solo la ci jëfandikoo. Moo tax ci biir ngay gis sëriñ bi di wax ne yaa man yu amiluha fal tattaid nadaran inna al qasidata sawdaun wa gharra. Yow mi nga xam ne yaay settantal xasida gi, na nga ndànkal ci boo koy settantal, ndax xasida gi kat lu weex tàll lu ñuul kukk la. Loolu nag waxin la ci anamu woyin wi nga xam ne moom la sëriñ bi woyee. Boo yàkkamtee mën ngaa jël dara firee ko loo xamante ni boo moytul boo settantalan dëgg-dëgg doo fakkastalu ci biir na nga ko war a jëfandikoo. Boo xoolee ca biir wax joojee sawdaa un wa gharraa mën nañ ci digge maanaam mu am am solo ci la sëriñ bi del delloo ci Masaalikul Jinaan bi fa lay sa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wasul fahmi, muy xasida gi sawda dafa ñuul, mën nañ koo idaafa kinaaye ko ci ki bind xasida gi, muy maanaam ci xeetu nit ku ñuul la ko Yàlla wàcce. Waaye xarraa bu fekkee ne dañoo gis ne maanaam arab yi rek a mën a woy, maanaam bu keroogee xasida gi moo gën a weex la nga xam ne moom la arab yi daan woy ci anamu rafet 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 ak yu mel noonu. Waaye ki nga xam ne day gis xasida gi mu bari ay maanaam lu mel ni ay raa ak baa mu ci baamu, xëy na nit xelam mën na koo jox ne ah waaye xasida gi li muy baamu bari na. Sëriñ bi ne la wa fil qasidati raatun mukarraratun wa laysa fiha bi hamdillahi itaau, nga xam ne itaa di ak ràgg goo xamante ni ñi xam wàllu arut dëgg-dëgg xam nañ ne day ñaawal woy, rawatina mooy indi baat dawoo lu mat juróom-ñaar wala juróom-ñetti bayit baamuwaat ko yu mel noonu. Nga xam ne sëriñ bi moom mu ngi lay teel a bàyyi loo xel ne raa yu bari yii nag bis boo delloo ci nosiinu araf yi buñ ko nosee ba mu doon ay baat doo ci gis diggante bayit yi fenn foo xamante ni di nga ci gis ita. Kon muy xasida gu ama am solo.
Boo xoolee ci ni ñuy jàngate xasida gi ci taxlil ko dëgg-dëgg, da ngay gis mu ngi ko tàmbalee ci ubbiku ci sant Yàlla, di sant suñ borom ci ashukru li rabbi wa huwal barru, cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy al barru, di benn tur ci turi Yàlla yi. Waaye mu ngi dem ba ci biir mu xuus ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ngi dem ba ci biir mu xuus ci alquranul karim bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ak lenn ci xadis yi nga xam ne junj na ko ci biir. Ba noppi it am ci junj bu am solo boo xamante ni xëy na nit ki nga xam ne yàgg naa gis ak rëmz, ndax rëmz ya suufiya, rëmz muy junj ci tasawuf bari na ci lu ñuy junj ci wàllu ay araf, muy ar ramziya bil xuruf. Kii xam ne day njort ne mbaa lii duggut ci xeeti ramz yooyu, sëriñ bi gindi la ci ne wal tad'u li wal taqul yaa man tara lughati tabarakallahu ni'mal ba war ra'u, ñaanal ma yow mi nga xam ne yaa gis sama cax yi nga wax barak tabarakallah, Yàlla na Yàlla barkeel, ni'ma baax na al ba war ra'u, muy albarru di Yàlla suñu borom. Boo ko demee ci biir xasida gi it di nga ci jàngat ne am na ñaari pàcc yoo xamante ni yu ama am solo la, muy pàcc gi nga xam ne ay cax la, baati araf yi lay dajale, ak pàcc goo xamante ni ay baati kese lay doon yoo xamante ni du ko doxewu ko ci xeeti cax ya, mooy lu mel ni fi muy wax muhammadun qaidi wa fil muksi ma safari bil xisbi maftatana lil xisbi lil xusni shakla ak yeneen ak yeneen bayit yi topp ca moom, nga xam ne ab dig-digal la bu mu ci doxe noonu delluwaat ca cax ya. Nga xam ne dinañ seetlu ci woy arab néew na nga gis xasida cax gu gudde nii, ndax cax niñ ko junjee woon léegi ci al adab day doon lu gàtt loo xamante ni dañ koy jëfandikoo rek tuuti daal di jàll. Boo xoolee ci biir maanaam xasida gi, boo ko doon jàngat ci mustawayaat yi, boo weesoo matla bi muy ubbikaayu xasida gi, ci ni mu ko ubbikoo ci sant, waaye ci li ñuy wax anamuk ni mu tabaxee xasida gi muy al mustawal binaa i lil xasida, da nga ciy gis ay mbir yu ama am solo, muy ni mu ko tabaxee ci xeetu nosiini baat yi, waaye ni mu ko tabaxee ci jëfandikoo yim jëfandikoo maanaam li ñuy wax xuruful jarri ci biir arafi jarri yi, nga xam ne léeg-léeg da ngay gis benn bayit nga fekk fi ñeenti xarfu jar yoo xamante ni bis boo demee ba ca nosiinu araf yi nga nos koy baat bëgg koo def nag ab jumla, ci ngay xam lan la la araf xarfu jar yooyu di jariñ ci biir xasida gi. Waaye naka noonu bu dee xarfu atfin yi nekk ci biir wala boog yaa'ul mutakallim yi nekk ci biir, lenn lu ci nekk da ngay gis ne maanaam sëriñ bi dala ko cee dugalal ngir yow mi war a nosewaat xasida gi ëllëg, nga war a firi cax wi, nga mën a am ak nopp noflaay. Muy xasida gu ama am solo, sëriñ bi def ko ci sant boroomam, def ko ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye def ko ci maanaam tudd leen ci alquran ci màggaayam ak wàccuwaayam. Bu ko defee boo demee bi ci biir am na ci lu ñuy wax albinaa u sakl daaxili, mooy ci biir xasida gi ni ko sëriñ bi maanaam tëggee, ni mu ko nosee ci biir xasida gi, nga xam ne boo seetantalee ba ci biir di nga gis ne ci kaw ay araf yi araf la yun dajale, waaye ci biir araf yooyu boo ko nosee dina la jox ci biir xeeti rafetiin woo xamante ni ci màndaxey xam-xam yii nga ko mën a teg ngir génne ko. Ba ca jiitu mooy xam-xamu naxu, ba ca topp mooy xam-xam as-sarf ak li ñuy wax al balaaxa, ak li ci mujj mooy al iqaa, nga xam ne takraaraat yu bari yooyu mu def wës na iqaa yi bu am solo bu mu ci def, rawatina ci baxru bi nga xam ne ci la ko sóob muy al baxrul basit. Ci biir mu jëfandikoo ci li ci ëpp nag di ay jumla al ismiya, ay li ñuy wax baat yoo xamante ni jumla yoo xamante ni ci ay tur la, jumla ismiya muy li ñuy wax phrase nominale, nga xam ne boo seetee seetantale ba ci biir li ko indi lu bare bari mooy araf yi muy jëfandikoo. Bis boo demee ba war koo nose ngir am ay baat, li ci ëpp jëfandikoo ko ci anam googu moo gën nga koy jëfandikoo ci anam baat yi nga xam ne day tàmbalee ay jëf yi tàmbalee ay tur, moo ciy gën a nooyee ci wax ji. Daanaka boo xoolee la ko tàmbalee ci asinu mu'jamatan ba ci mujj gi, li ci ëpp bayit yi ci ëpp boo ko jëlee ci anam googu la ko def, muy ay jumla yoo xamante ni ay tur la, donte am na ci yenn moo xam ci yi nga xam ne da koo Nos ci xeeti araf yi wala da ko nos ci nos wi baaxoo xam. Lu ci nekk da ngay gis ne am na ci maanaam ay fi'lu yu mu ko tàmbalee, waaye nag li ci ëpp moom ay ismu la. Boo gisee it xasida gi ci biir, buñ ko bëgg na jàngat, xam naa bari na ci lool waxtu wi, ci al balaaxa, tàmbalee ko ci al ilmul maani, jàpp jàll jaar ci ilmul badia. Donte ay araf la jël, da ngay gis ni ci biir araf yi ni mu nosee araf yi, maanaam téewut ci biir araf yi, bis boo demee ba def koy baat, baat yooyu moo lay jural rafetin wu ama am solo ci li ñuy wax ilmul balaaxa. Moo xam jinaas la, lu ci baree bari sax te mu ñëw ci lu bari mooy jinaasul qalbi ak jinaasul istiqaaq, moo xam ci tibaaq la wala muqaabala yu mel noonu, mu jëfandikoo ko ci anam yu ama am solo yoo xamante ni yéeme na lool. Bokk na ci yaa rabbi yaa man lahu maqlubuhu ci qalb wala hu maqlubu rahbin wa gabraun wa xadrau. Yow sama borom, yow mi nga xam ne yow la ak wëlbateem ñeel. Yaa rabbi, rabb mooy baa raa ak baa mooy Yàlla, waaye maanaam boo wëlbatee baat bi la muy firi yow la ñeel, yow Yàlla. Boo ko wëlbatee lu muy doon bar, kon jéeri ci yow la ñeel. Wala hu moom la ñeel moom Yàlla, maqlubu rahbin bi junjoon léegi muy rax bu boo ko wëlbatee mooy baxar, kon baxar it muy géej moom la ñeel. Wa xadra un wa xabra ak mboolem xeeti pirin yi nga xam ne am na ci xadra xabra, ñii di ko firee asamaan ak suuf, ak xeeti pirin yu baree bari ci nga xam ne rot na ci borom xam-xami adab yi, ci xabar ak insha ci wàllu googu, ak ci li ñuy wax ilmul bayaan, ci diggante tashbih ba ca istiaara kinaaya. Amut ci benn fànn goo xamante ni boo aman waxtu ba mën a jël ba bëy yi toj ko benn par benn, du lu may di nga ci gis anam goo xamante ni ni ko ci sëriñ bi jëfandikoo day raw ab xel. Xam naa waxtu dabe wi moo tax yooyu yëpp duñ ci mën a taxaw, waaye dañuy tëje rek ci li nga xam ne mooy sëriñ bi anam gii mu nga xam ne moom la jëfandikoo ci woy di li ñuy wax al lughzu. Kon lan lañ ko mën a jàppe ci maanaam li ñuy wax woy adab? Dañuy jàpp ne luñ fent la, dañuy jàpp ne xëy na ba keroog ñu ci am ku ñu ci jële ci gisin woowu ñu gis en tant que gëstukat, mooy mazhabun shi'riyun jadidun wulida fi Sénégal ala yaday Cheikh Ahmadul Khadim alayhi akbar ridwanullahi taala al baqil Khadim, muy demukaay ci wàllu woy woo xamante ni fii la juddoo ci Sénégal, ci loxoy Cheikh na Ahmadul Khadim la juddoo, muy ab mazhab shi'ri boo xamante ni maanaam muridi la, maanaam Serigne Touba moo ko sos. Xëy na ba keroog koo gis mu roy ci moom ci anam wi, waaye ciy gëstu moom gisaguma ci at yi ma ci gëstu yépp ci xasida googu fenn foo xamante ni moo xam ci al alamul arab yi, ci monde arabe bi, wala ci beneen foo xamante ni gis naa ci ku jëfandikoo anam ji nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo ci woyam yi di asinu mu'jama. Te dina am solo lool. Kon ñu junj ne sëriñ bi ak mboolem wàccaay yi nga xam ne yum am la mënta ñàkk ñu maanaam muy faral di feeñal kéemtaan, ndax wax na ne moom lan mooy karaamaam, karaamati xattu yad yi. Kon karaamati xattu yad yi mën naa feeñ, karaamaam mën naa feeñ ci baatin bi nekk ci xaside yi, waaye ci zahir si nga xam ne njàngum kese ku ci jàng dina la ca wedamloo ba doo gis loo ci mën a indi loo xamante ni di nga ko ca dab ci we ci anamu rafetin wi nga xam ne dañuy tëjee rek ci biir xasidatu siin mu'jama googu li ñuy wax almusallas bi nga xam ne moom la tënke ne ci la ko woy, muy Allahu subhanahu wa taala, rasuluhu almustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, kitaabuhu alquran bi nga xam ne mooy alhamzatul wasl bayna Allahi wa rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne mu ngi ko tàmbalee ci Yàlla, yonent bi, waaye alquran bi nga xam ne mooy li nga xam ne moo dox digg ak Yàlla ak yonent bi, mu jóge ci Yàlla wàcc ci yonent bi. Di nga xam ne bu ñu demee ci biir xasida gi am na bayit bu mu ciy junj, nga xam ne moo ko indee ca boromam, gindi ci mboolem xeeti mbindeef yi. Nga xam ne xasida gi daal buñ ko doon jàngat lu ama am solo la. Xëy na waxtu wu yaatoo yaatu ci gëstu bi, buñ koy gëstu, gëstu nañ ko ba mu jege 200 xët, te xam nga dina jafe lool tënku ko ci gàtt, ci jotaay bu gàtt bi. Kon ñu xam ne gàttu jéego xam-xam bu néew mën naa waral wax ji ñàkk a set, ñàkk a leer, ak liñ doon waxtaane Maanaam domaine bi mu nekk niiw na nga mën koo wax ci wolof yu set wicc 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 lu dul doo jëfandikoo baati arab yi, ndax da cee bari baat yooyu boo ko doon bëgg a wutal ci wolof di nga sonn lool ba boo moytul mën naa jaxase saw kii, te daanaka ke ko war a dégg boo moytul na mu ko war a déggee dina des. Kon ñu ngi jéggalu ci bu ci baati arab yi bare, di jéggalu bu baax it ci gàttañlu gi, xëy na xam-xam bu manqué rek la. Di santaat bokk yi nga xam ne ñooñu dalal fii, di ñaan suñu borom liggéey bi yàgg naa koo topp, bokk naa ci groupe yi nga xam ne daaw ma xëy bés te déglu ma waxtaan wi jàlloon ci ay at ba léegi, groupe yooyu at mu jot maa ngi ci. Kon yàgg naa bokk ci liggéey bi, waaye nag comme ñëw naa fi tey damay yeesalaat sama bopp ci sama bokk ci liggéey bi, di ko ñaan ci kilifa yi, muy lépp loo xamante nii rek luy liggéeyal sëriñ bi la ci xam-xam, di liggéeyal maanaam borom daaru ci dëkkam bi ci wàll gi it, nga xam ne xasida gi Yàlla def na tawfiq bi ma ciy gëstu it def naa ci lu ëpp ay weer ngir gëstu ci xasida gi rek. Kon dëkk bi bu ma dellu see di ko fi gaaral ci yoon wu njëkk mosuma koo gaaral fenn. Kon mel na ne mën naa tudd barke goo xamante ni dëkk bi barkeeloo naa ko ci gëstu ya, waaye barkeeloowaat naa ko ci gaaral gi. Di jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Babacar Ngom ci waxtaan mu am solo bii nga xam ne moom nga ñu baax tey, mu aju ci al ibdaa'ul fanni fi shi'ri Seexul Xadiim, muy xereñe boo xamante ne sëriñ bi xereñe na ko ci wàllu way, nga indi ci lu ama am solo loo xam ne jàpp nañ ne tey gëstukat yeeg boroom xam-xam yi ñoom ñëpp incha allah ku fi jóge da nga ci am loo xamante ne da nga ko yóbbuloo. Kon ci turu muassasatul Wafa'i bi huquqil iman ñoo ngi lay ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal sa fan te yokk sa xam-xam, te lii nga xamante ne moom nga ñëw ngir sàkku si ko ci jotaay bii nii te mooy yokkuk tuyaaba, Yàlla nañu ko suñu borom defal te defal ñu ko ñun ñëpp. Kon xam naa ne waxtaan wi am na solo, am solo goo xamante ne ay laaj amoon na fi sax nag, waaye xam naa ne waxtu xam naa xaj, xam naa ne dañuy ñëw rek ci lenn ci ay laaj yoo xamante ne xaj na benn ci laaj wala ñaari laaj rek yoo xamante ne xaj na ci waxtaan waxtu yi, su ko defee sëriñ mën cee tontu. Ñu fàttali mbokk yi rek ni suba incha allah sëriñ Abdou Mbacke Ndaw la ñuy fas yéene dalal fii ci jataay bi, mu ànd ak ñun ci al muridiya quwwatun iqtisadiya, muy yoonu murid yoonu koom-koom la. Kon loolu incha allah moom la sëriñ Abdou Mbacke Ndaw fas yéene ànd ak ñun suba incha allah ci tomb boobu noonu. Bu dee ginnaaw suba tamit danañu fas yéene ànd ak al mufattish Cheikh Makhtar Lo, muy inspecteur Cheikh Makhtar Lo, ci al adabul mardi wa atharuhu fil fardi wal mujtama, muy njariñul teg yar ak teggin. Ginnaaw suba incha allah ñu fas yéene ginnaawaat suba ñu fas yéene ànd ak sëñ Modou Kara Samb ci naka la ñuy xereñi ak njiit, muy kayfa tutxinu fannal xiyaada. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne bëgg ñu ñoo topp ci rajo yi ak télévision yi ak site internet bi rek, bu dee Jant bi FM ñi ngi jàllale waxtaan wi ci 0 heure, UCAB FM 9 heures lañ koy jàllale, RTS Touba moom tamit 9 heures lañ koy jàllale, Benno FM 17 heures. Ba tey tamit bokk na ci rajo yi koy jàllale Lamp Fall FM ak RFM bu Mbacké ak Zik FM, ñoom 15 heures lañ koy jàllale, i rajo 0 heure, Bawal Média ñoom 14 heures lañ koy jàllale, waaye dañuy nekk en direct ak ñun ci waxtu yi ñuy wax ak yéen. Ba tey encore danañ ko jàllale ci 18 heures ci YouTube bi ak Facebook bi. Ba tey tamit bokk na ci rajo yi jàllale waxtaan tamit Sud FM ak Walfadjri ak Leer gi FM ca Louga ak Fawzu FM, ñoom 20 heures lañ koy jàllale. Bu dee rajo Darou Mouhty FM ñoom en direct la ñuy nekk ak ñun ci waxtaan wi nii, en direct la Darou Mouhty FM nekk ak ñun ci waxtaan wi, te tamit bés bu nekk dañ koy tegaat. Bu dee ci télévision yi Lamp Fall TV bokk nañ ñi koy jàllale 7 heures, diggante 7 heures ak 9 heures. Touba TV tamit danañ ko jàllale ci guddi gi ak ci bëccëg bi. Ba tey tamit bokk na ci xibaaru réew mi TV ak Alxadimiya ci site internet yi ak As-Samadiyya ak Bichri TV, Touba Vision, Al Khadimiya, xibaaru réew mi ak Al Wafa, Daaru Muxti officiel ci YouTube bi ak Facebook bi. Yooyu yëpp bokk nañ ci ñi nga xamante ne ku ci jaar rek da nga mën a ànd ak ñun waxtaan wi bi. Ba tey encore Yegle TV bokk na ci ñiy jàllale waxtaan wi, ak Al Husna TV ak cheikhibra.fall.com ak Hizbu Rahman ak Rafa TV ak Mouhalim Info. Ba tey tamit bokk na ci Daaray Borom Touba TV. Yooyu yëpp rek ku ci jaar incha allah da nga mën a ànd ak ñun waxtaan wi. Xam naa ne xataayu waxtu wi moo tax ba laaj yi nga xamante ne moo fi rotoon xaj na du mën a jàll ci waxtu wi, ndax waxtu wi dafa mel ne léegi mu àgg, léegi mu jot. Kon xam naa ne li ñu def rek moom mooy dañuy santaat Serigne Babacar ak ñii nga xamante ne ñoom la àndal bàyyi ko ba Kaba ngir ñëw fas yéene woon ànd ak ñun ci seddoo lenn ci loo xamante ne ay xam-xam la lu ko Yàlla baaxee. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla fayal ñu ko gën jaa kawe fay, te li ñu fi déggee tamit ñu jariñoo ko ci barkeb weer wu tedd bii nii. Fàttali mbokk yi tamit ne ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp rek ci Facebook bi ak YouTube bi mën nañu yónnee seeni laaj. Am na ci ay mbokk yoo xamante ne ñi ngi fi di saytu wàllu googu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.